Mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, waaye yow ndel fondong jabaru bukki mi mën naa tooñ de. Yow mun nga ñaaw, sa kanam ñaaw, diis, rëy, say tuñ mel ni xëtër, sa bopp rëy, nga doon ndel fondong jabari bukki, jàpp Pape Cheikh Diallo mi di ko déstabiliser. Yow dañoo xam yow lan nga doon. Génn naan Pape Cheikh Diallo jabaram yi nee nañ góor jigéen la ak waa këram, suñu yoon nekku ci, on s'en fout de ça. La mu doon moom la concerné. Yow li nga doon kenn xamu ko, te Yàllaa ngi lay suturaal. May leen nit ñi jàmm, ku ci nekk la nga doon yow la concerné. Pape Cheikh Diallo nag ñun bëgg nañ ko ba pare, te noppi garmi la ñu yor. Lu waay wax ci moom dégluwuñu ko. Mi ngi liggéey liggéeyam, jënd ci patak Youssou Ndour gee boole patak organisé di liggéey. Pape Cheikh Diallo Midi Plus, yeewu leen, mook Modou Fall di def ay émission wam yu am jom, nit ñi di ko calaan su muy neex. Keneen kuy wax ci moom leneen suñu yoon nekku ci. Ñun ki ñuy bëgg, bëgg nañ ko ba pare. Boo toogoon di ko yàq fii ba suba sax suñu yoon nekku ci. Te la ñu gën a neex ci moom nag mooy du génn di tontu. Xam nga Aby Ndour moom mën naa génn moom di tontu, ndax moom à tout moment boo ko waxalee dara moom mun naa génn takk ay lunettes tam def musóoram di la tontu. Waaye Pape Cheikh Diallo daa boole patak organisé, du la mës a tontu ci àddina. Ndax moom xam nga lan la, daa am personnalité ak dignité, doomu Daba Jaxate googu boole patak organisé di liggéey. Yow nag ndel fondong jabari bukki, may ñu jàmm. Xamuñu loo doon ak sa passé, suñu yoon nekku ci, lijjanti wuñu ko. Sénégal mun ngeen a tooñ, soxor, iñaan, iñañati. Su ma jugee foofu nag damay dem ci Wally Seck. Génnee na son bu bees tàq, maa la tooñ baal ma. Maa la tooñ baal ma boobu nag moom mun na laa may disque d'or ak disque platine. Yéen nag bongo maan yi benn woy ngeen am, ma baal leen soo ma baalee, ah, ak suus suus taj. Bu fekkee noonu ngeen nar a jàppee seen musique, ndax maa ngi gis Ousmane moomu nekk ca kale nu mu tudd suba teel di expliquer DJ Yves. Waaye bu fekkee ne yéen benn woy nit ña dañu koy jël di ko woy benn woy woy ba amul parole lu dul ay taasoog ay suus suus taj, du leen may disco platine. May leen nit ñi jàmm, dem leen ngeen bind ji ay woy yu riche, nit ñi am luñ ci jàngee. E ala kama sa ala na xiraatoy sa sabali. Bref, élèves yi yéen laay wax, école a ngi ubbi, commencé leen ranger le seeni cahier, commencé réviser. École a ngi ubbi de. Xale nag xam nga luy kiiwam, école ubbi mu jàngi, jàngi ji xam-xam, jàngi ji lu waleen yori téléphone di manipuler. Benn élève jàngatul, jàngatu leen. Yéen ñi ngeen xam ne nag farantu ngeen nekkee, yéen élèves yi ngeen xam ne farantu ngeen nekkee, toogi leen seen pooju ndey yi, jéem a jàng, commencé di réviser seen leçon yi balaa école di ubbi. École a ngi ubbi de, te jamono ji ñu toll nii ku jàngul perte nga, dëkk nga perteen. Boo jàngul perte nga, ndax lépp technologie la. Dem leen préparer seen école. Ngeen ji jigéen ñaa ngay boroj boroj ji fu nañu fay boroj boroj ji di mbaraan góor ñi, di naan dañuy mbaraan góor ñi, te góor ñaa leen di mbaraan. Jàngu leen, demu leen booy jàng. Farantu ngeen nekkee, farantu, manipuler ay téléphone, farantu. Seen ndey yi moom taluñu leen, ràcc ak tun di duul di day di fen, nekk ca natt yaak mbootaay ya, taluñu leen. Gis nga sama vidéo nag bere fag yaa xayti mu laanaa waru ko woon a am. Ah, doy na waar.